Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Bambey, rawatina mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Bambey TV di déglu ay information mu daal di leen di doy. Tey yéen a ngi am Sista Amina Joie ci plateau bi. Tey nag ñu daal di doxantu ba waxal jàmm ci benn troupe boo xam ne mu ngi tudd Baobab. Ñu nekk ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ëmb troupe bi, daal di koy téye seen loxo, muy élément yi nekk ci sama wet. Xanaa buñ leen daralee jàmm rek ci Bambey TV, di leen wax dugg ngeen seen biir kër. Kenn ki ci sama wet rek dama koy daal di dékk sama micro, mu daal di présenté wu, daal di wax waa Bambey ak waa àddina mooy kan. Nuyu naa la, sëñ bi.
Maa lay fay, Sista Amina, di nuyu Bambey gépp, di nuyu àdduna. Waaw, man la El Hadj Ngom, ñu gën maa xam si Leuz. Maa ngi nekk troupe Baobab, en même temps di président troupe Baobab bu Bambey.
Donc yow yaay président troupe bi?
Maay président troupe Baobab bu Bambey.
Yaa am troupe bi kon daal.
Waaw, mën nañ ne man ak sama gars yi rek.
D'accord. Waaw, gis ngeen bi ñu nekkee ki nga xamante ni moo nekk sama loxo ndijoor ba mu daal di présenté wu, nekk président groupe bi, daal di koy naan kenn ngi nii sama loxo càmmeñ, moom tamit dama koy bàyyeeg micro rek mu daal di présenté wu, wax waa Bambey mooy kan. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, Amina. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur yépp. Waaw, kii nag mooy Pape Bongo, ñu gën koo xam ci Pape Metti, macha Allah, ak dëgg du neex. Waaw, Amina.
Waaw, dégg ngeen ko, nee na moom mooy Pape Bongo, ñu gën koo xam ci Pa Metti. Yaakaar naa ñu doon suivre épisode koor gi yépp, gis nañ ne moom moo nekkoon Pa Metti ci épisode yooyu nga xam ne doon na jàll ci département bi yépp, ñu doon ko seetaan. Kenn tamit mu ngi dend ak moom noonu, moom tamit dama koy daal di bàyyi rek mu présenté wu, daal di wax waa Bambey mooy kan. Nuyu naa la.
Amina, maa lay fay, di la ziar bu baax a baax. Man la Cheikhouna, doomu waa Metti. Man moom ñëpp xam nañ ma, dëgg neexul. Maa leen di bëggee ñëpp waa Bambey, kenn ku si nekk maa lay nuyu, di nuyu kilifa diine yi fi nekk, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, di nuyu suñu yaay si kër ga, di nuyu suñu papa Amina, waaw.
Dégg ngeen ko, ginnaaw troupe bi ñu toogal, ñu ne Baobab la tudd, président bi daal di toog nii ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal di def liggéey bi, mu daal di jaar yoon, di neex ba bëgg a dee. Ginnaaw biñ présenté woo nag ki nga xam ne mooy Pape, dama ko daal di gis mu daal di teg benn bongo ci wetam. Bala may def rek dama naan la Pape, yow bongo bi danga ko yor nii wala danga boole bongo bi ak leneen?
Waaw, bongo bi nag Yàlla dogal na ne képp ku xam Pape ci bongo nga ko xamee. Waaw, macha Allah, Pape Bongo xew di toj dëkk ba mu nooy, di toj fii, di toj feneen, wa tubaar fa kàlla.
Waa, dégg ngeen ko, nee na ku xam Pape ci bongo bi nga ko xamee, di toj fii, di toj feneen. Man bala may commencer émission bi rek, ndax ku nekk xam na ne émission bi fi mu ne nii daa war a metti, ndax boo toogee nee naa la di doomi géwél, ay bongo daal di lay sekk, danga naan ko daal di may bàkk rek. Boo ma doon bàkk, loo may wax, Sista Amina Joie ci biir Bambey TV? Daal di bàkkaale sama DG ba nag Mour Ndiaye, ñu ngi nuyu madame Ndiaye au passage, di suivre ñi nga xam ne ñëpp dañuy suivre Bambey TV aussi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax da ngeen daal di abonné rek, daal di am information yi comme ni mu jaaree yoon. Pape, yow laay déglu.
Bismillah may jógati tàggu Yàlla rabul isati, maamu saaka lay wayati, Amina mu baax mi lay wayati. Xoolal Amina, sa mbaax gi dama yéemu seet te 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 wejejejejeje.
Ah, loolu am na solo. Dégg ngeen ko, entrée bu garaaw boobu muy def, teg ko ci gaam, nee naa la rim ko, nee na sama mbaax gi da koo yéem. Boo paree ma daal di gisee yow, daal di lay teral ci loolu nga ma xam nga ñun ku ñu wax lu baax ñu daal di lay teral. Léegi nag damay daal di féggoo nii ak ki nga xam ne mooy président groupe bi, daal di koy laajte ban année rek wala ban weer ci ngeen sumb liggéey bi, daal di créer groupe bi.
Waaw Amina, loolu boo ma ko laajee mën naa ne tontu si day nekk lu yomb, parce que lii Yàlla dafa dogal troupe Baobab juddu ci 2019 bi, ñu commencé épisode yi ci 2020 bi, parce que yàgg na si waxtaan man ak Pape, waaye Yàlla dogal nag mébét bi yëpp jóge si diggante Pape ak Cheikhouna. Man mën naa ne maay ki si mujjee ñëw, mais nag Yàlla dafa dogal ma doon nit koo xamante ni fépp fu ma dem rek Yàlla day def ñu jox ma cër bi. Mais ñoom ñi ñëpp mën naa ne maguma leen, tey defaluma leen dara lu tax ñu ñëw di ma jiital. Waaw, ñu ngi ko commencé daal, mën naa ne si 2020 bi ci lañ commencé troupe Baobab bi, waaw.
D'accord, léegi 2020 ci ngeen daal di commencé troupe bi. Mu daal di dem ngeen di def seen répétition. Yaakaar naa ba daal di lancé yenn épisode yi nga xam ne jot na daw. Est-ce que tournage yi ngeen di soxla, kër yi ak moyens yi, nan la nekkee seen côté, nan ngeen koy dundee?
Waaw, tournage yi ci côté kër yi, côté boobu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant mère Ndeye Diagne, di ci sant Fallou Samb al nañu këram, di ci sant en même temps Khady Ndiaye mi nga xamante ni fii la ñuy defee émission bi nii. Ñun ay doomi dëkk bi leen, ay doomi Bambey, lépp lu ñu fi soxla Yàlla dogal na day yomb si ñun. Sant nañ ñëpp parce que ñoom ñëpp képp ku ñu dem na danoo soxla sa kër pour tourner fa, da ngay yàkkamte loolu sax. Yàlla seeral ne am na ñoo xam dañuy woo sax naan ñu kaay leen ngeen jouer suñu kër, te loolu mën naa ne Yàlla la, ñun du ñun. Mais nag côté boobu noonu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax daal, en tout cas moom sant nañ ci.
Dëgg la, am na solo. Comme que Bambey ngeen dëkk, c'est normal, boo fi dëkkee yu bari warul la fee daal di jafe. Mais nag ngeen daal doon nekkoon ci beneen liggéey, waaye ba ngeen fa jógee tey da ngeen a pelloog ñi nga xam ne ñoom la waa Bambey ñëpp di wër. Ndax nee naa la Bambey TV fi mu toll nii dafa nekk international, yematul ci Sénégal, waaye nee naa la ba ñu nekk Europe, Asie, Amérique, nee naa la ñëpp a koy suivre. Soo bëggee information rek wala nga daal di dellu ci démb, biir Bambey TV ngay dugg, nga daal di abonné rek di am information yi à temps réel. Te nee naa la DG ba nag daal di dëggu, nee naa la information bu leerul rek nee naa la doxul ci loolu. Ba tax na nag bu ngeen fi dikkee da ngeen a sàjji daal di dikk fi ñëpp doon wër. Ñu di leen dalal jàmm ci Bambey TV, di leen wax lan ngeen yëg tey ci collaboration boo xam ne Bambey TV dafay def ak yéen troupe Baobab, mu nar a nekk lu doy waar ci Bambey.
Xam nga Olof Njaay dane lu ne faan kenn du ko jeex, te Bambey TV yaakaar naa doonatul loo xamante ni dañ koy présenté kenn. Nit foo nekk fii nii si àdduna, yaakaar naa ne Bambey TV war nga koo dégg, soo ko gisul tamit dégg nga ko. Kon ci côté boobu noonu ñun dañuy am fierté bu baax a baax ak kontaan si liggéey ak Bambey TV, parce que ki nga xamante ni mooy DG bi dafa doon nit ku baax muy Modou. Moom lii nii def ko ngir moom, daf ko def ngir doomu Bambey, daf ko def ngir àdduna. Ñun kon dañoo yaakamti ñëw liggéey gi liggéey ak moom, sant nañ ci te yaakamti nañ ko te kontaan nañ ci. Mais nag dañ ne ku fóot mbëtt roccil bara, parce que ku la defal lu baax bu nit ñi teewee danga koy wax. Ñu ngi sant ngañ mi doon liggéeyal muy NK Vision, te loolu mën naa ni sunu site la, sunu télé la, kontaan nañ ci moom, defal nañu lu baax, jàppale nañu ci biir ak ci biti. Waaye nag danoo toll foo xamante ni Roof yàqul jën.
Roof yàqul jën.
Danoo toll foo xamante ni moom danoo war a gën a suñuy mbir théâtre dafa war a mën a waaw, parce que Sénégal la nekk.
Waaw.
Bambey moom toj nañ ko, ñoo ko moom.
Dëgg neex.
Képp ku fi théâtre bala ngaa def dara da nga di sóoraale troupe Baobab. Ñun ñoo mujjee juddu, waaye nag yaakaar naa ne ah.
Yéen a ngi pella.
Non, ñoo moom dëkk bi. Côté boobu moom sant nañ ci bu baax a baax a baax. Ngañ dafa am loo ma laaj léegi te tontu ma si, mooy ci côté tournage yeeg yooyu. Xam naa loolu dafa metti, loolu mën naa ne xare ba dal la.
Ndax yéen a ngi seeti autorité yi pour ñu di leen jàppale?
Autorité yi waaw, bëgguma tudd tur sax, mais seet nañ fa ay autorité yoo xamante ni ban leen waxee suñu bëgg-bëgg, dan nañu waaw dinañ la déglu, ñu xaar ñu jour tel dinañ am noonu def ak yow, ba tey dégguñu leen. Te ñun Yàlla dafa dogal bëgguñu sonal kenn, parce que ñun ñëpp ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi liggéey. Pape mi ngi liggéey, Seexu naa noonu, man maa ngi sama place, maa ngi sant Yàlla bu baax. Tàllaluma kenn loxo pour sama intérêt bopp, mais dañu ñëw ngir intérêt Bambey, parce que foo taxaw si dëkk bi, Sénégal ak li ko wër, foo taxaw am na troupe boo xamante ni bu am doole lu ñu koy tudd si théâtre, mais Bambey doo ko dégg si dara. Amul kenn koo fi mën a sippi mais ñu ngi koy dégg ci kaw. Mais pourquoi ça autorité jàppee seen doomi dëkk bi nag? Ñun ñoom lan am, waaye ñun lan am ami.
Dëgg la.
Waaw, ci côté boobu.
Ah, côté boobu rek xanaa may daal di lancer waat benn message rek di ko wax autorité yëpp: nit amul lu dul doomu dëkkam, rawatina sa doomu dëkk boo xam ne day xeex pour yóbbu sa turu dëkk ba fu ko kenn foogewul. Nee naa la am na ci ñu baax ñoo xam ne sañ naa toog fii daal di leen di tudd, te su ngeen demee ci ñoom ñu defal leen ay teranga. Ku ci mel ni Saasu Ngom boo nga xam ne mu ngi nekk université Bambey, nee naa la kooku sama càmmiñ la, sama xarit la. Ginnaaw tey boole naa ko ak yéen, te bu ngeen fa demee rek lu mu ci mën a jàpp na ko jàpp, ndax kooku jarbaatu Mor Ngom la, day daal di def lu baax. Ku ci mel ni borom Bambey El Hadj Dia, gën leen faa doxantu bu baax, parce que moom tamit nee naa la nit kuy def lu baax la, xaj na rek jot moo bariwul, mais bu ngeen sonn di tàyyi di daal di jug ci nit ñi di dem ci ñoom.
Dëgg la.
Di leen wax rek Bañ a tàyyi, parce que affaire yi dafa metti, mais da ngay góorgóorlu rek nekk ci.
Dëgg la, waaw.
Damay daal di teg ko sama baaraam, tourné waat ci Pape, ne ko Pape, yow ginnaaw ba nga nekkee artiste boole ko ak sa liggéey, est-ce que mën nga ma détailler fi nga commencé sa parcours ba tey fi nga egsi nii?
Waaw, amul benn problème.
Waaw, man nag fi ma commencé sama ay bagages, Yàlla dafa dogaloon ma nekk Dakar di ñaw. Man téer mooy suma métier. Bi Yàlla dogalee may ñëw, gis aar neex ma lool. Te nag li gën a tax mu bëgg aar ba fu ma toll di ko wax mooy Fallou Galas. Fallou Galas koo koy séeri kii na Njaay bàyyi daba, kooku ma tax a bëgg aar bàcc Sëñ Fallou. Yàlla dogal nag ma gis bongo mu neex ma lool. Dama daan jël bongo sax di gàddu di wër ci mbedd yi, ndax mënuma ko sax, mais naa ko gàddu rek ñu ne xoolal bongo man bi, xam nga ne loolu bëgg-bëgg la. Yàlla dogal nag ma nekk yëmbal, sama benn mère gis ma rek daal di ma: "Pape daal dama am xew Bawal." Ma ne ko: "Man Bawal laa dëkk." Mu ne ma: "Ñaata nga may joué?" Te wallaahi mënu moon bongo. Ma ne ko: "Jox ma 30 000." Mu yëkkati 15 000 jox ma, ne ma bu subaa la ñuy dem. Bi ma duggee ci oto bi, wallaahi. Waaw, Yàlla dogal nag bi ma xëyee gàddu sama bongo dugg ci oto bi, xale yu jigéen naan ma: "Pape bongo." Man naa leen bàyyi leen ban egg rek. Am ku ma woo.
Mais Pape, yow dëgër nga fit de.
Waaye xam nga rek, xam nga aar, Yàlla bu defee nga nekk doomu géwél, macha Allah. Sa mbaas fay sama yaay laata fay awa jël maamu laan Samba Ngoone Mbaay. Yàlla dogal sama maam doon tëgg tama dëkk Làmbaay gii, xaali fay ñu bari xam ko. Bi ma duggee ci oto bi, xale jigéen naan ma bongool. Ma ne leen baal ba egg. Ci laa profité woo sama benn gain Baye Cheikh, ne ko: "Bàyyi daal, damaa bëgg nga indi sa bongo accompagné ma." Mu ne ma garaawul. Xam nga rek bongo maan ak ay mbiram. Yàlla dogal mu jël avance daal di joué ci programme am. Bi ñu demee ba ca xew ba, Yàlla mi dara tëwul, damaa wàcc di fëgg bongo di wax. Wallaahi azim, damaa wàcc di bongo di wax, jekki ba yàgg taxaw di mecc sama bopp nag kii est-ce que man la?
Kon daal yow affaire bi dangaa jékkee-jékki rek mu daal di mel ni yëfi jinne daal di lay sol.
Waaw, affaire bi waaw, noonu daal la demee, noonu waaw, noonu la demee, dem rek affaire bi dugg, noonu la demee.
Mais gaaw na de. Doomi géwél la mel noonu nag, c'est normal. Xam nga doomi géwél moom, nee naa la bu daal di tëggee dem, bu feccee dem, bu demee tamit fowee ci sabari sax day daal di tëgg te du xam lu ko tëggloo.
C'est vrai.
Après lay toog di remettre en question. Yooyu yëpp ci géwél gi la bokk. Nga dend ak koo xamante ni moom tamit bi nga jaaree foofu ba pare dañ koy gis Bambey mu daal di bokk ci troupe bi. Moom it bëgg nañu wax nan la commencé tey ba daal di dugg ci théâtre bi nii, ba boo waxee mu feelu la.
Waaw, man nag théâtre bi li ma ci dugal leen rek la. Maa nekk ak Pape, mu nekk sama grand, moom nekk sama mag, nekk sama xarit. Xam nga rek ma gis talent bu nekk ci moom, ma gis talent boo xamante ni mi ngi si moom, à part que bongo bi muy def, dafa am talent boo xamante dafa nekk si moom, mu nekk aar. Ma am benn xarit mooy ki do sawaay doon wax léegi ngañ, ma woo ko ne ko est-ce que duñ mën a jouer affaire de koor gi, comme li sa waay di wax rek, ñu ñëw jouer ak moom, affaire bi jàll. Mais comme li sa waay El Hadj wax sànq, dinaa bëgg naa see ñëwaat. Xam nga ñun ay doomu dëkk bi lañ, Bambey lañ dëkk, mënuñoo am lu raw Bambey. Te théâtre da ngay tudd Thiès dégg diw, tudd Dakar dégg diw, tudd Ndar dégg diw, te Bambey amul benn troupe boo fi nekk boo xamante da nga koy tudd ñu ne kii ñoo fi mën di déedéet, amul. Parce que autorités yi dëgg la ñu ngi jàppale, mais jàppale bi demewul noonu. Dañoo war a xam ne ñun seen doom lañ, ci si dëkk bi lañ dëkk, nañ ñu gestu. Dañoo pare pour def art pour yóbbu Bambey beneen tur, waaw.
Dégg nga ko, nee na ko autorité yi daal di gestu ndax dañuy def art te dañoo pare pour yóbbu Bambey, nee naa la ci beneen dimension artistique boo xam ne dina am échange bu baax ak bii nga xamante ne actuellement moo fi nekk. Ndax ku ne xam na ne Bambey doxul carrément, art bi daal di fiy dox. Ñun ñëpp jaar nañ ci théâtre, bokk nañ ci ay troupe, mais des na. Dañuy ñaan Yàlla nag ñoom tamit li nga xam ne ay vision la yu nu bëgg a yóbbu Bambey, Yàlla daal di leen koy yombalal. Nee naa leen dama leen a bëgg a booleeg benn nit mu daal di leen teral ci li ngeen xam ne sumb ngeen ko tey day jafe. Bala may dugg ci moom rek damay bëgg nga daal di ma koy bàkkal muy Saasi Ngom. Nee naa la boo ko bàkkee message ba dem na ca moom rek mooy daal di nay def, ndax xam naa ne teraanga ci loxoom la nekk.
Sama doom baay la. Ma ne ko kooku sama
Saasi Ngom nijaay ja di nekk Mor Ngom borom ndàngal ma, borom université bu Bambey Aliou Diop. Damaa bëgg nga bàkkal ma ko ndax Saasi dama lay daal di booleeg ñii nga dima leen teral la, ndax xam naa ne yow mbaax nee naa la sa yëf la. Bàkkal ma Saasi Ngom rek ma daal di koy booleeg yéen mu daal di leen di teral.
Saa si mbaax sa fasa, yaay ki ko war, yaay ki ko war, yaay ki koy dawal mbaax sa fasa.
Mbaax sa fasa, yaay ki ko war, yaay ki koy dawal mbaax sa fasa.
Saa si Ngom. Xoolal saa si naan ko yaay Balla Gaye at ya dafa
Néew doole ja bari ay dontu keer.
Ndeysaan.
Xoolal saasi. Xoolal moom nan ko saasi ngom. Yaay garmi, yaay bete bete, ak di jàmbaar, yow la woyal. Xoolal boo koy woy mu lay bégal.
Boo koy woy mu lay teral.
Saasi boo koy woy mu lay teral.
Boo koy woy mu lay bégal.
Yow boo koy woy mu lay bégal.
Soo ko woyee mu lay teral.
Xoolal saasi ngom. Eey jëlal fabal. Jaay naa la, maa la ko lebal booy, te maa la koy fayal. Sa jikko yiw na, sa jëmm ji man du ma ci doyal. Looloo tax ma lay woyal. Tàkkul awul na rëkk jum-jum ñu yëngal ngéwél. Xoolal am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Loolu lu mu.
Moo am na lu fi xew, man dinaa ko wax.
Loolu lu mu.
Saa si bu la melentaan màttee bu ko wokkantaan.
Lu tax?
Boo ko wokkantaanee muy indi putantaan. E boo putantaanee doo mën a sol xaftaan. E waa si bokkutaan da ngay xëccoo naa ko caaxaan ba coroxaan ñee nga faan. Saa si ñee nga poroxaan mbaaxaan ku fa dem di doxaan ba xuuxaan. E kenn du la laaxaan nan ko may kër Jackson.
Ah, dëgg neexul, dëgg neexul. Nee naa la bàkkal ngeen ma sama xarit, sama càmmeñ doon nga xam ne nee naa la Mor Ngom mooy nijaayam, xarit président de la République. Nee naa la moom lu mu teg loxoom moo gën lu mu tegul loxoom. Nee naa la saa si nag dama laa booleeg ñi nga xamante ne dañoo daal di ñëw fi nga xam ne boo fi ñëwee rek daal di gis ñu la jàppale, ndax nee naa la li ñuy wër rek mu ngi biir Bambey TV. Fii ngay daal di ñëw pelloog Sista Amina Joie, mu daal di lay booleeg ñu baax ñi nag, ñu daal di lay teral la ngay liggéey rek daal di fëlu rek daal di pellax nga raaj ci bérale, mu daal di réussir 100%, ñëpp di ci bég, xol yi di ci daal di feex. Nee naa la su ma jugee foofu damay dem ci koo xamante ni nee naa la sax naam maa ngi moom amuñu benn relation bi torop, dinaa ko wax, waaye xam naa ne xol ba rafet na te jikko ji yiw na. Nee naa la buñ ko wooyee fii ci Bambey TV daal di koy teralloo suñu artistes yi nga xam ne dañu bëgg a développer art ci Bambey. Nee naa la bu ma ko woowee ci Bambey TV jaarale ko fii DG ba di Moodu rek, nee naa la dina wuyu, muy El Hadj Dia borom Bambey. Bàkk leen ko, nee naa leen ma daal di koy woowee fii nag, ngeen daal di dem ci moom mu teral leen ndax borom baax la. Bàkk leen El Hadj Dia.
Hélas ku la woo ci Baay Karim mbaa di nga wuyu, nga naan ankay wuyul ba mu neex la, kenn du la tere. Xoolal El Hadj Dia ak bëgg Cheikh Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, maanaam maam Awa Faye. Xoolal sëñ Fallooy baayam, sëñ Bambaay maamam, kooku garmi la. El Hadj tey ma woy ko wone ko.
Xoolal tey nga way la wane ko.
Xoolal tey ma woy ko wone ko.
Laay tey ñu way la wane la.
El Hadj Dia naan ko yaay ëmma, yaay ëmma tay si nga.
Ñëwal.
Yóbbu la àddo du la tee ñafe tay si nga.
Yaay ëmb.
Ndeysaan.
Yaay ëmb, yaay ëmb.
Ah.
Yóbbu la àdduna la tee ñafe tay si nga.
Xoolal ku lakk daay bi.
Ey moo lakk daay bi.
Muy yéen ku lakk daay bi nga naan El Hadj Dia moo lakk daay bi. Xoolal El Hadj bu ko lakk, yow bu ko lakk, yow bu ko lakk.
Lu tax?
Boo ko lakkee sapeur paan moo koy fay.
Dégg ngeen, nee na El Hadj bu lakk daay gi, déedéet bu ko lakk, daal di jëlal bee yu baax rek nga bàkkale leen. Nee naa leen daal di koy dugal ci li ñuy waaj foofu daal di toj. Bu ma fa jógee nag dafay am koo xam ne dangeen ma koy bàkkal ci, nee naa la maam Cheikh Rayma Fall, kooku maam Cheikh rek la yaakaar, boo ko waxee xolam day daal di frigo, muy monsieur le maire Gana Mbaye mu baax moomu. Nee naa la El Hadj Ngom mii toog daal dina ci xam dara. Bàkk leen monsieur le maire Gana Mbaye, ma boole ko mu daal di leen teral moom.
Xam nga ku may wayal? Xoolal Gana Mbaye lay wayal. Woy naa gor, woy jàmbaar, woy bete bete, woy ki yaayam kër ak famille ak waa kër ga. Amadou Fall Seen Njaay bi leen jëbi ba ca Ngaay góor dëgg piir bàyyi lan la Fall ma fan ma daawul Yaasin mi ci bul Cheikh Ibra ba ko demee Mbàkke Bawal dana na waa kër gi bàyyi. Xoolal bàyyi soo ko bàyyi wal dinaa root ci sama kawar mu ne liggéey bi ko joxe li ko dalee Ndar ba Dakar jàpp ginnaaw yoonu saxaar mbër mu fërëy man lay xool naan la kaar. Cheikh Ibra ngay laaji pexe.
Dëgg la.
Ndar la ko doomi Jaara may, Ndar la ko doomi Jaara may, leeral na bokki Jaara tey. Woykat wa Cheikh Samba Jaara Mbay, Cheikh Ibra tax dënnam bay bës bës yi. Njukki ak ñame bi Cheikh Ibra Fall yaa xàll yoon wi. Bu dul woon Cheikh Ibra Bamba réer jàng nit ñi. Gana Mbay yaa bëgg Cheikh Ibra Fall.
Ey moo bëgg Seera Faal.
Moo bëgg Cheikh Ibra Fall.
Yaa bëgg Seera Faal.
Xoolal naan ko 1 plus 1 égale 45.
Waaw.
Dégg ngeen ambiance bu neex boobu, nee naa la bàkk naa fi ñett ñoo xam ne rek ku ngeen dem ci moom, nee naa la dina leen teral. Nee naa la lii du ay caaxaan, nee naa la duñ ko waxal ku dul def lu baax. Nee naa leen ñii nag lañ am, te ku bëgg nag foo toog rek ñu daal di lay tudd di wax sa xeeti teraanga ak sa xeeti baax baax. Fii lay xewe ci Bambey TV ak Sista Amina Joie moo leen di jox divertissement bi nga xam ne amul fenn, fii rek la am. Teral leen suñu artistes yi, nee naa la dinañ génnaat ci yeneen ndax pareeguñ, dañoo jóge fee daal di ñëw ci ñun. Te ñun nag nee naa leen ni ma leen ko waxee leen rek, ku bëgg lu baax nag dëgg neexul, fii ngay ñëw. Bambey TV mooy dugal rek, nee naa la da ngay gis ay vie bay daaw. Nee naa la ndax li ñuy defa neex, boole ko information ba daal di leer nañ nañ nañ. Nee naa la damaa bëgg ngeen bàkkal ma kenn, madame Ndiaye sama DG. Xam nga sama DG dafa nekk sama DG, daal di nekk sama mag, nekk sama xarit. Te tey bala maa séparé wu ak yéen, damaa bëgg ngeen bàkkal ma madame Ndiaye tamit, mu nga ca kër ga. Bu ko seetaanee rek xewoon frigo, nee naa la série monsieur Ndiaye borom Bambey TV acca.
Madame Ndiaye, monsieur Ndiaye lu mu la jaral?
Ey, lu mu la jaral?
Monsieur Ndiaye lu mu la jaral?
Xoolal, ey, lu mu la jaral?
Xoolal nga wuy ci ndigal Te bàyyi tere.
Dikkal.
E nga wuy ci ndigal Te bàyyi tere.
Muy. Ñëwal.
Madame Ndiaye, monsieur Ndiaye du la seetaan nga fi ñaaw.
Xoolal, dalaa bëgg.
Nee na sa lëwal dafa fort, sa deuxième Nee na yaa bëgg mbokkam ca yaa ko sax.
Ey, nee na yow a. Ey, nee na yow a.
Eh, monsieur Ndiaye nee na takkul, nee na takkul, nee na takkul. Xoolal, keneen ku fi ñëw nañ ko koo doon, nee na takkul.
Dégg ngeen message bu neex boobu, madame Ndiaye, monsieur Ndiaye nee na takkul. Nee naa la bongo maan yi ñoo ko wax nag, nee na keneen ku fi ñëw rek dañ ko koo bëmax, waaye du moom. Kon keneen ku ñëw jàppal ne du moom, du sama DG, waaye dañ ko koo bëmax. Ginnaaw bii ngeen gis nii ci ambiance mu daal di neex. Kon donc ñii suñ leen waxee bëgg nañ indi Bambey ci beneen dimension, war ngeen koo gëm. Xam nga lii dafa neex, ñoo xam ne dangay toog ak ñoom di daal di ree, sa xol di feex, ndax ree dafa bokk ci luy distraire nit. Nit foo toll sa xol dafa war di feex ngay ree. Nee naa la pamiti ci koor gi dangay daal di dog lekk ba suur, ñu nekk période confinement, kenn mënul génn, kenn mënul dem fenn, mais nee naa la ngay seetaan épisode yi nga xam ne tourné ko, dangay ree. Nee naa la li ngay lekk di rees te doo ko yëg. Gis ngeen nii, bu leen fàtte nag ne benn yoon ñii daal di nañ fàq rek dajjeeku ñëw Bambey TV, dinañ leen fi indil yoo xamante ni di ngeen ne déedéet. Nee naa la ñuy ñaan nag mu réussir. Gis ngeen ko noonu, li ko dalee ci président bi ba ci pape ba ci ki nekk ci wetam, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ngànk troupe bi, dañ leen di bàyyi rek ñu joxe li nga xam ne mooy seen dernier kàddu ak message bi ñuy lancer population bi pour ñu gën a jàpp ci li nga xamante ni président yow la ñuy daal di njëkk a jox kàddu gi.
Waaw, ñun mën naa ne message bi ñuy wax mooy nanu ñëpp xaar, parce que Yàlla def na ñëw nañ fi Bambey, joué fi Pamiti ak koor gi. Yàlla def ñëpp, képp kuy doom Bambey nga rafetlu ko, kontaan si. Mais nag dafa am leneen loo xam ne dafa des, muy ay émission, ay théâtre yoo xamante ni bis buñ ko dugalee Bambey TV, ko abonné wul yow yàq nga sa connexion.
Dëgg neexul.
Loolu man El Hadj maa la ko wax, ku abonné wul ku ne yàq nga sa connexion, yàq nga ko, parce que dañ fiy teg loo xamante ni mën naa ne kenn mësu ko fee teg ci kàttanu Yàlla. Côté boobu tamit su ma si jugee damay sant ñi nga xamante ni ñoom ñoon doon jàppale ci théâtre bi. Comprendre nga, théâtre yi nii danoo préféré pour mu dem fu sore, comme ni ngeen di seetaane ay Marodi, ah sunu yëf, ñu fiy teg ay épisodes yu ñi nga xam dañoo am doole, ñun foofu lañ jëm.
Incha Allah.
Te duñ si ànd ak kenn ku dul Bambey TV, Modou Ndiaye ba mu yóbbu nu foofa.
Waaw, dañ leen fay yóbbu sax.
Foofa lañ bëgg a dem. Te jàpp naa ne képp kuy doomu Bambey ci kàttanu Yàlla di ñu jàppale, parce que Bambey ñi fi nekk ñëpp kenn amul xolu ki ñaan. Waaye nag feccum liir bu neexee ndey jaay jàpp sa mbagg ya. Ñi ngi sant ñi nu doon jàppale, parce que El Hadj Diop mënta doxal groupe bi, Pa Miti mën koo doxal, kii mën koo doxal. Am naan ay yeneen boo yoo xam ne ñoo ci nekk di ci liggéey ak ñun. Ku ci mel ni Jogomaay booy séeréer, kooku Bambey dañ koo bëgg. Mami Ndiaye mi ngi ci, ay Ami Ndiaye, Baye Ndiaye, kooku artiste la, di turandoo Assane Ndiaye, di ku baax, bokk ci tur bi. Tur bi yaatu na yaatu boo xam ne mënumaa lim ñëpp, su ma limee damay juum, mais sant nañ ñëpp. Waaw, parce que tamit kenn ku nekk di nga sant sa nit. Man maa ngi sant monsieur le maire Gana Mbaye, parce que sama xarit la, sama leader la. Mën naa ne El Hadj tey fu mu toll moom la, te maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ci côté boobu tamit damaa juumoon bi may njëkk a sant, waaye sant moom sama yaay, te nan dama koo bëgg te Yàlla tax. Maa ngi koy sant bu baax sama yaay, barki Serigne Saliou ma fayam. Maa ngi koy sant, di sant waa kër gi yëpp, sama grand frère yi, di sant waa koñ, di sant Pa Miti nii, parce que kii man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, kenn mënuñoo xàmmee.
Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lépp ba ci seexu naa nii. Ñun ni ñuy ànd nii noonu la ñuy ànd, fu mu toog noonu lañ fay def, dañuy mel ni kuy def émission. Waaw, côté boobu nag di sant Modou Ndiaye nii borom Bambey TV, parce que dañoo ubbil porte yi. Suñu ñëwoon tey mu nuy xatal wala mu ne sama temps bi du ma ko def ci yéen, di nu xeeb, kon mën naa ne émission bi du am. Yow mi tamit boo nu yëgutoon kon doo ko def. Kon yow Amina, si sa Amina, ñu ngi lay sant bu baax a baax, amuñu sa fay, ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a àgg suñu borom àggale la fa, laxal la cat, parce que Bambey gépp kontaan nañ si yow, rafetlu nañ sa liggéey. Peut-être man ak yow miinante wuñu bu baax a baax, mais man maa ngi lay suivre chaque jour, gis naa liggéey bi rafet na, kontaan nañ si bu baax a baax. Ñun daal ñu ngi jaajëfal Bambey gépp, di baalu ñëpp àq ci julli gi génn, di baal ñëpp àq, képp koo xam ne troupe Baobab ba ci élage mi si gën a ndaw tooñ na la, ñu ngi lay jéggalu bu baax, di wax nanu ñëpp xaar ci lu rëy nag. Sant nañ ñëpp daal, gërëm nañ ñëpp.
Kaddu yi am na solo, kaddu yi am na solo. Xanaa ñu daal di dem ci Pape rek. Pape, looy wax waa Bambey tey jii ak li ngeen di préparé?
Waaw, li may wax waa Bambey tey mooy Pa Metti dafa am yeneen yu gën a tar yoo xamante ni moom la Pa Metti yor, ndax xam nga artiste moom art bu nekkee ci yow rek complet, macha Allah, loo deful ci yow la. May profité nag di nuyu waa Bambey képp, di nuyu sama waa Gàlle, di nuyu sama yaay bu baax, laata fay awa jëlu maam laal Sambay Ngoone Mbaay, kooku bu sa sekk yaayam waaye xaale baayam, di nuyu sama papa Yoro Seen, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu sama soxna, soxna Jaar, bàyyiwuma kenn, macha Allah. El Hadj li mu wax lépp ci moom la nekk. Yàlla dafa dogal moom comme ni mu ko waxee dunoo bokk lépp. Di nuyu sama rakk ji nga xamante ne seexu naa bëgg ma lool te déggal ma, moom nii rek la war, nii rek la mën a mel, ndax macha Allah seen taal yi dem ba seen ñoxor mi ci mbaalo nii nga mën a mel. Waaw, di terminer nag di waxaat waa waaw, di nuyu nag encore macha Allah borom kër gi nga xamante ne Xadi Njaay, kookoy chéri Seex, di yaay Serigne Fallou aw buur këram. Xadi maa ngi koy gërëm bu baax, moom Yàlla dañoo boole mu yar moom. Waaw, man ak moom depuis Lambaay. Di leen wax ne nag macha Allah entrée Pa Metti ci Bambey TV, loolu dina mel ni tuq su bënn sañ ba réer, barki yonent bi. Waaw Amina, kontaan naa trop, barki Sëñ Fall, dama kontaan bi ma président woowee ne ma dañu bëgg Bambey TV, dañu war a job ak ñoom, loolu dama ci kontaan trop parce que lépp biir Bambey la. Li naan kuy wàlliyaan sa dëkk moo tëggul, loolu moo ci nekk, du dëgg. Ah seexu na.
Waaw, dëgg la kay.
Mu ne?
Ma ne dëgg la.
Ah, ku ma dëgg? Amina bu ma dëgg? Ah, kii Amina ku mën a tooñ la.
Papa.
Waaw.
Bambey TV.
Waaw.
Sa yii ngay def bàyyi ko bañ génn fii.
Ah.
Modou dañoo seet si.
Maa ko jënd de.
Waxuma la.
Mais seexu naa bu ne moo doon jëndal yére bi.
Modou jëndalu la, dama ne Modou dañoo seet si. Da ngay bàyyi si yii ngay def bañ génn
Waaw, ah day seet si. Mooy du nañ ko seeti muy seet si.
Waxum dañoo seet si.
Ah, seet si yow.
Modou Waaw, man damaa moom kër gi.
ba ma. Ah, Modou def na lu rafet.
Papa, defal naa Modou, xam nga ne.
Dama ne Modou buy dikk sama kër da xoolal, déglu rek, déglu rek. Modou buy dikk sama kër di ma seet si, du dikk ci yow, man mii sa baay ci man la war a.
Waaw, loolu def naa ko wax la, yow yaa moom kër gi, yow sama papa nga. Modou yéen ñun ñëpp la seet si, mais yow la seet si. Xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Bu ma teg gàcce si kanamu kii. Xam nga dem nañ ci El Hadj nga teg ma fa gàcce.
Waaw.
Fii bu ma fi teg gàcce, dimbale ma ngir Yàlla.
Waaw, jërëjëf. Man bu fekkente ni Modou daa bëgg dikk jënd sama kër.
Waaw.
Bu dee Modou daa dikk bëgg a jënd sama kër, barke sëñ Mor Molli borom daaraay ngare, dinaa ci am lu ma leen.
Waaw, Modou jënd Déedéet.
Seexu naa da ngaa jaay Modou kër. Waaw.
Waaw, toogal, Modou jëndul ay kër.
Lu Modou jënd?
Loolu def naa ko, Modou dafa ñëw.
Waaw.
Dafa ñëw.
Waaw.
Seet si ñu.
Waaw.
Pour liggéey ak ñun.
Ah waaw, del wax kay.
Waaw, pour liggéey ak ñun.
Del wax.
Modou lu muy jëndee kër? Nan ngay dikkee si kër gi man ma koy jaay?
Ah, daa dikk pour liggéey ma.
Eh papa.
Ah Modou, Modou, la ilaha illallah.
Papa,
Modou laal la laalaake.
Da ngaa jur sa doom ba pare bañ ko. Daa bëgg ñëw fii.
Waaw.
Pour ñun ñu siiw.
Ah.
Dem Bambey TV am yow lan la.
Waaw, Modou bëgg na cere, mu ne day siin cere. Mais Modou ay Modou mi bëgg na lekk lu sant.
Man maa ngi nuyu waa Bambey yëpp.
Mu ne?
Man sa papa mënu maa wax.
Seex naa doo wax ak man.
Man mënu maa wax ak yow.
Ah.
Comme te man la sees te nangoo wax normal.
Ah, man du ma ko seeti muy seet sama ñibbi. Ku ma seeti sa kër ngay seet sama
Moo dalaa seet si pour wërale la àdduna. Bambey TV moo la seet, télé bi ñëpp di wër.
Ah.
Moo dox ba sa kër seet si la.
Waaw.
Doo jéem a dégg ngir Yàlla.
Di ma wërale.
Wërale wu la fenn, da lay wërale àdduna pour Ay pap, waaw papa yow.
Di ma fawee, di ma wërale. Di ma ruumale.
Léegi duy ma.
Waaw.
Am naa fi programme.
Waaw.
Client yi ñëw fi pour ma tëggal leen.
Waaw.
Nga dàq leen ñu dem.
Waaw, maa la ko jox ki nga tatouage sa client la, man dikk sama kër maa la ko jox.
Waxuma la tatouage, dama ne Xale yi fi ñëw pour bëgg ma tëggal leen.
Waaw.
Nekk nga fi di dof sax bañ dem, xam nga man du ma amal baax sama àdduna.
Waaw, Cheikh Yow baal xale, baal xale yi ngay jël.
Sama morom yëpp raw nañu. Xale bu jigéen bu ma doon am ma sa papa tëx.
Waaw.
Dafa ñaaw. Kii dañoo seet si pour yóbbu ñu Sénégal.
Da ngaa yàqu nag, déggal mu naan xale bi maa ko jël. Kii xam nga ne xoolu la sax.
Kii dañoo seet si, kii jëlante wut ak ñun.
Waaw.
Ay pavo, kii dañoo seet si.
Waaw.
Kii dañoo
Waaw, kon maa ngi seet ñëpp di gërëm ñëpp daal. Waaw, mu jeex.
Waaw, noppi leen.
Waaw, loolu kese la, mu jeex.
Waaw, waa Bambey, maa ngi sant ñëpp, di leen bëggee, di leen wax ne nag Pa Miti ak le groupe Baobab, ah waaw, du yomb de. Bambey TV, képp koo xamante ni bëgg nga reetaan ba daw, ñëwul fii c'est fekk suñu. Maa ngi nuyu sama gars yi, di nuyu El Hadj Ngom président. Kii dafa yàgg sonn si affaire yi, dinaa ko wax chaque jour, parce que ñun dañoo ñëw, moom mu jàpp ci affaire yi, dañuy jox ay paas añ yi gars yi doon añee, sonn ci trop. Barki Serigne Bamba, ma lay béggee, taalibe Serigne Sall, nii rek nga mën a mel. Bàyyi Yacine mu ndaw, maa lay ziar. Yow man nee naa la yaay sama El Hadj bu ne, man yaay sama xarit. Di nuyu sama grand bi nga xamante ni ba ma xamee ba tey dara ñaawul. Waaw, di ma jàppale, xam ne man booy laa, bu ko neexoon du ànd ak man, mais daf may jàppale si lu ne. Barki Serigne Bamba, di nuyu waa Bambey TV yëpp, di la nuyu Modou, di leen nuyu Sista Amina, di la wax ni dëgg neexul, maa leen di bëggee ñëpp, di leen wax ni ah, ku ñeme taxawal, waaye ku ragal dawal. Baobab ngi ñëw de, te day miti. Waaw, dëgg neexul.
Dégg ngeen ko, gis ngeen waxtaan bu am solo boobu nga xam ne Bambey TV daal dina ñëw def ko turu Baobab bi nga xam ne nee naa la rajaxe na fi nga xamante ne mooy koor gi. Ñëpp daal di gis, nee nañ prouvé nañ la ci terrain bi lañ nekk, daal di jongle bal bi lim ko. Ku ñemee na nga taxaw, ku ragal rek daal di puus. Nee naa la ndax Baobab dafa ànd ak xale yu am doole, xale yi nga xam ne ñoo yor bës bi fii di ko doxal. Nee naa la luñ daal a gën luñ daal luñ teg seen loxo gën a wóor ne day dem, muy Bambey TV ak Sista Amina Joie. Gis ngeen ko nii lañ leen ko indile woon, xanaa di leen jaajëfal rek, di leen wax ne Di waaw, gis ngeen président nag, nee naa la xel matu fàtte day am, waaye ñoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk ba ñu tudd, ndax dañoo nekk ay personnes yoo xam ne dañoo jàpp ci liggéey bi.
Mënta ñàkk.
Nee naa la dañuy daal di bàyyi président rek mu daal di sant.
Samay doomu ndey la ñii, mënuma leen a ñàkk bañ a sant. Maam Cheikh Siri Khady, Khady Touré, maa ngi koy sant bu baax, di ko kontaane. Di sant Moussa Ngom, sama xarit la, sama mag la, sama xarit la, daf may jàppale si côté bépp. Di sant Jabel Moustapha Mbaye, Abdou Ngom, Serigne Ngom sama mag. Man daal sant naa ñëpp. En tout cas kontaan naa bu baax a baax. Xam nga rek nu may def.
Dégg nga ko, daal dina leen sant, gërëm leen. Nee naa la ku ñu tudd ak ku ñu tudd, ku ñu fàtte, ñoom ñi nga xam ne ñooy troupe Baobab doon liggéey, ngeen di ci jàpp bu dee benn bés sax. Nee naa leen fekk ngeen leen ñu tourné seen kër wala ngeen jàppale leen financièrement. Sant nañ leen, daal di leen di gërëm, di leen wax yéen ñëpp daw leen ngeen abonné ji gaaw ci Bambey TV. Nee naa la liy ràccu lépp fii lay xewee, dara du yomb. Xanaa rek ngeen daal di bàkk ñu rek Ñu daal di tëjee ko noonu, daal di def tàggatoo bu am jom, ndax xam nga ñun ci yu am jom la ñuy dox, genre pello yu am jom yi fii rek la xewee ci Bambey TV, amagul feneen.
Tëjee ko lool.
Innovation te bu ñu kenn pirate, dañoo nekk suñu yoon di dem te bëgguñu ko ñu téye. Bàkk leen ñu dem.
Bambey TV day dem, moo day dem, kii taxawagul.
Day dem, xoolal, day dem, mu ñëw ki taxawagul.
Xoolal, day dem, moom day dem.